الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu dellusiwaat ci 1540 bi awnillahi, toll woon ci diggante mbirum sëy ak li ci aju, waaye tey ñu tontu ay laaj yoo xam ni daa jëm ci waxtaan yi. Laaj lu jëm ci ndaw si nga xam ni nee na li tax moom muy liggéeyee liggéeyu jaay boppam, benn ni leen seen waajur wu góor def bandoona leen doon kuy naan sàngara, mu yërëm yaayam tax mu dugg ci. Mu ni la muy def defal yaayam ndax dana ci am tuyaaba. Maanaam ak mooy Yàlla mënta jox nit tuyaaba, ndax ndaw soos li mu lay loolu du lay. Xam nga Sénégal bu fekkee dañ fiy tere nga maye sa doom te amul 18 at, mariage précoce. Ndaw soosu ngay wax mu ni bi mu amee 15 at la dugg ci jaay boppam, 12 at. Te nee na mi ngi kontaan ndax jot na ci am benn doom, doom joo xam ne xamoo baayam, loo ciy kontaan. Léegi nag waaye terewuñu kuy jaay sa bopp ci te nekk précoce. Loolu mooy loi sunu boroom bi ñu fi bàyyi. Loi bu ñu indi day gën a yées, day gën a yées. Waaw, kon ki nga xam ne mi ngi def lu xaraam, lu Yàlla ni bu leen ko jige, innahu faishatan, dafa bon, dafa ñaaw, te bokkoo ci allasina hum li furujihim xaafizuuna illa ala azwajihim, ñi wattu seen pëy, seen awra, yow bokkoo ci yow. Waaw, ñi Yàlla ne bu leen jigee njaalo, yow da nga koo jigee ba faf def ko, yow da nga caa dugg ca biir. Waaw, wax nañu danse yi ne ci njaalo, ni muy jaxasee askan, ni muy yàq nit ci ay cëram sax, delloo nit ci wàllu ngëm Yàlla, wàññi ngëm Yàllaam, tasaare feebar, rawatina sida, moo góor jigéen. Kon kooku la muy def nekkul ni waajur loo ko defal bu ko jariñee baax na. Sunu boroom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni kenn du topp Yàlla cig mooy Yàlla, kenn du topp Yàlla di wala boo kenn du mooy Yàlla fekk yaa ngi topp mbindeef, wala kenn du topp mbindeef, kenn du topp mbindeef di ko di mooy Yàlla. Laa taa'ata fi maxluqin li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Gis nga ko, kenn du topp mbindeef cig mooy Yàlla, noonu nga koy firee. Kii nag moom mi ngi topp mbindeef ndax waajuram nee na lay defal lu baax, waaye ma ngay mooy Yàlla, te loolu dañ koo tere, Yàlla da koo tere. Waaw, te loolu boo ko xoolee fi ñu toll nii, kaa yu mel noonu day bari trop trop trop. Mooy seen doom ju jigéen wala seen doom ju góor di liggéey lu xaraam ngeen xam ko, wala mu koy jaay ngeen xam ko, waaye nag dara manqué wu leen. Ndeysaan ngeen rus ko wala ngeen ragal a wax, ndax lan? Benn mu bàyyi la mu doon def, ngeen jàpp ni da ngeen di torox, wala mu téye loxoom, téye boppam ci yéen, ngeen torox. Jullit nag bu àggee foofu ak njullitam wératul, wératul. Kon na jóg gaaw fexe ba li suñ boroom ni bu leen faatu mukk te doon leen ay jullit. Boo juddoo yaru cet mën ngaa dem ba sëngëm Yàlla naaw na, gaawal fexe ba sëngëm Yàlla googu del ci waat. Ñu bari ci ñun seen ngëm Yàlla dafa feebar, te boo xefee dina faatu, dina faatu de. Nit dina dox di dem jàkka-jàkka ñëw te fekk na ngëm Yàlla dara dara dara. Waaw, nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla. Waaw, suñ boroom moo tere lu mel noonu.
Waaw, mbokk mi ni ñi nga xam ni dañuy bëgg ànd ak seen borom kër tukki wala feebar na, wala ñu am amuñu jëkkër wala ay góor lañu ñuy jëfandikoo loo xam ni day génne seen bànneex. Góor de la muy jëfandikoo ci loxoom, fuqaay lañ cee wuute, waaye ngirum Malik moom daf ko xaraamal, muy istimna bil yadd, jël sa loxo di ko def ci sa awra. Waaw, moo xam noo koy defee. Waaw, ba am looy ci sa bopp. Loolu am na ñu koy def sax ba am ndox mi waroon a génn buy ànd ak soxnaam génn. Loolu danañ ko def ca jaahiliya la. Jaahiliya ga nag mooy bi lislaam ñëwagul. Waaw, boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci, waaye ci malikiya yi moom huwa xaraamun, ndax suñu boroom moo wax ni: "Wallazina hum li furujihim xaafizuun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum xayru malumin fa man ibtaqa waraa dalika fa ulaika humul aaduun." Suratul Muminuun. Dañoo bëgg ngay wattu sa pay, muy góor muy jigéen, kenn ku ci nekk buy muy Yàlla. Waaye nag wattu gi doo ko tere sa jabar wala sa jëkkër, waxuñu loolu. Kon wattu gi da cee bokk ngay bañ a def luy génne li nga war na génne ci sa soxna. Kon daal ci Sénégal majorité bi yépp ñu ngi ci ngirum Imam Malik, ñu ne ci tariixa yi ñëpp ñu ngi ci ngirum Imam Malik. Waaw, kon rawatina nag bu ñu demee ba fi ñu toll nii, yàgg nañ ko fee waxtaane. Benn mbokk doon ci sàkku ay laaya biire ci xawma poupée sexuelle la ko tubaab yi tuddee xawma. Bi ma ko bindee ci internet bi, dañ ci indil yu bari ay forme, dañ koy liggéey mu mel ni nit. Nga yor ko sa kër, góor nga wala jigéen, boo dee jigéen wut bu góor, boo dee góor wut bu jigéen. Wala ñu sànku ñi nga xam ne sax ñoom xañ na jigéen lañu, waaye jigéen lañu bëgg a àndal, ñu wut bu jigéen. Waaye ala kulli xaalin, yooyu yëpp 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 dafa xaraam. Ndegam sa loxo bi bokk ci yow kay ngay di ko jëfandikoo dafa xaraam, rawatina nag poupée sexuelle boo xam ni dañ ko liggéey mu yor forme nit. Mbokk mi ni waaw, ñii dañuy am ci bato bi 6 mois, 1 an, léegi duñ gis, duñ wàcc ci suuf. Léegi nag fañ ko liggéey ca bato ba, boo soxlaa da ngay dem pompe ko air bi ba mu yor forme nit, nga def la ngay def, boo noppee sangu dem. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu xaraam na, loolu dafa xaraam, loolu dafa xaraam. Yeneen ngir yi nga xam ni istimna bil yadd boobu, jëfandikoo sa loxo, dañ ko sib. Boo gisee xuusuma ca, mooy ñi ëpp ci ñi nekk fii, doonte wax ji mën naa àgg ci ñoo xam ni ñoom duñu malikiya, ay xanaabala lañu wala ay xanafiya wala shafiya, waaye leeral ko rek ni Malik daal moom loolu bokk na ci ñi ko xaraamal ak shafi yoon yi. Waaye nag axnaafi ak xanaabala yi, fa innahum yujawisuunahu li daruratin. Am na ñoom ñu ko daganal, nee na ngir daroora na, maanaam waa ji nar a dem ba bu ko deful dina dem njaalo, bu ko deful rek dina dem njaalo. Li bu boobaa day dagan ci moom, bu ko neexee def, bu ko neexee mu bàyyi. Waaw, moo tax Ibnul Qayyim wax ci téere bu ñuy wax Badaa'iul Fawaid ni bu fekkee waa ji day am na kàttanu takk soxna, saqata rajulu ala tazwij, ala tazawuj, nee na bu boobaa kon araam na ci moom. Gis nga, waaw. Kon xañ na kii tamit ñeni dana dagan mooy kii ki nga xam ni bëgg na waaye mënul, amul, munta takk, mënu ca dara, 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 munta can, amul fu mu ko dëkkal, mënu ko dëkkal, te munta tee boppam. Waaw, boroom xam-xam yi wax nag ni mbokk mi ni ndax am na, moom it dañ koy caw, ñu ni indi wuñ ci Ab xadd buñ ko war a def comme ni ñuy def góor jigéen bi mu am benn nassu sariya ak njaalokat bi am nassu sariya, ñu moom amu ko, waaye am na bàkkaar bu mu tegoo jarima boo xam ni ab jullit da ko war a muslu, ab jullit da ko war a muslu. Gis nga bàkkaar moom, yu ndaw yi ak yu mag yi, boo bëggee am jàmm da ngay yemale yu ndaw yi ak yu mag yi, yemale leen de. Waaw, virus jàngoro daal bul ci xeeb benn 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 benn. Sàngara ngi nii, nga ñëw jël sa baaraam sëpp ko ci palaatu sàngara bi ak jël liitar naan ca, yépp xaraam. Yow it bàkkaar moom yu ndaw yi ak yu mag yi, jàppal ni benn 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 baaxu ci. Te nit faatu na ci bàkkaar bu ndaw, bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, dem na ci sawara, mbugal nañ ko ci, mi ngi ci xisas yi. Nit dem na àjjana ci jëf yu ndaw a ndaw a ndaw ci gis nii. Suñ boroom mbir yee fa moom la nekk. Nit dina xeeb dara lool waaye mu rëy fa suñ boroom. Nit rëyal dara mu xeeb fa suñ boroom. Yaa ngi dégg sëñ bi doon wax naa nit dina am ab dayo ci nit ñi lool waaye mu mel ni comme golo fa sunu boroom. Nga golo Yàlla bokk na ci ñim jox daraja mooy doomu aadama ci malaayka yi, waaye golo gisuñu fu ko Yàlla joxe daraja, ndax rabi àll yu baree baree bare yowmal xiyaam ñoom doo leen fa gis. Kon seen mbir fii la yam ala kulli haal. Kon yu bari yu ñuy wax du lay. Jikko yi nag moom bu yàqoo lu nekk rek mën nañ koo gis, mën nañ koo gis. Waaw mbokk yi daal, kon ñi nga xam ne dañuy wattu seen pëy, da ngay fexe ba bokk ci. Waaw, Ibnu Aqil dafa wax ni wa asxaabuna wa cheikhuna lam yazkuru siwal karaati. Nee na day suñuy sëriñ ak suñuy àndandoo daal, nee na daal, nee nañ loolu moom li ngay def ci sa loxo dañ koo sib, waaye lam yatluxu taxrima, waaye daal booyluñ ni daal kii dafa araam tifaaxan. Gis nga kon loolu nag moom mooy fiq la sëñ Cheikh daa wax rek, sëñ Cheikh daa wax rek. Waaye day Ibnu Aqil day, waaye wa fi saxi indi nee na annahu laa yubaahu li annabi sallallahu alayhi wa sallam inama arshada saibu shahwa isa ajasa an siwaaji ila sawmi. Yonent bi li tax duñ ko daganal, yonent bi dafa wax kooku toll foofu na dem woori, na dem woori, mooy bëgg naa ànd ak soxna te amul lu mu takke, kon amul jigéen du ko lew, kon luñ ko may mu jëfandikoo loxoom, waaye na dem jëfandikoo li ko sang bi waxan rek, ni yéen waxambaane yi ku ci dem ba mën a denc na denc, wala bu ko deful nay taxoo kooru gàtt nga, ndax mooy dindi xadat yëg-yëg boobu nga xam ne mi ngi koy am ba du mën a téye boppam ala kulli xaal. Gis nga ko, waaw. Loolu bu ko yonent bi alayhi salaam waxee, solution la, solution la. Waaye nag leneen la ñuy jël di ko defal suñu bopp. Waaw, mbokk mi ni waaw, toog di xalaat, di xalaat, di xalaat ngir jigéen, dañ ko ne loolu dafa xaraam. Waaw, boroom xam-xam yi dañuy wax ni bu nit mel ne kuy gis soxnaam ndax namm na ko, di ca xalaat mel ni ma ngay ànd ak moom, di ci yëg la muy yëg, di bànneexu, ñu ni loolu dagan na, wala ab jéebéeram ñu ni dagan na. Ndax lan? Ndax jëf ja daa dagan, bu doon da koo gis ñu koy jëf dagan na. Waaye nag bu dee koo xam ni xale la wala du sa jabar, kookee nag dañoo wax ni loolu moom dafa xaraam. Ci misaal, gis nga ndaw si mi ngi ci télé bi, ci internet bi, nga bëgg ko, wala nga gis photo bi, nga may imaginer, ngay xalaat cey kii bu ngeen doon ànd, ba nga cay bànneexu, loolu dafa xaraam, ndax kii du sa jabar.
Kii masooragul, xale la. Loolu boroom xam indi na ko ci ki nga xam ni day jéenéeru xalaat mel ni waaw yooyu yu mat a bàyyi xel. Te gis nga benn boroom xam-xam nee na yowmal xiyaam wax gi yonent bi alayhi salaatu salaam wax ni won nañ ma sawara de, waaye la ëpp ci ña fa nekk boroomi musóor lañu. Boroom xam-xam ba ni te ña ëpp ci ña fa dugg ci góor ñi ay boroomi musóor ñoo leen fa dugal. Loola jërta tiitloo jenn jigéen, jigéeni jullit ji moom na jullite rek. Bu jullitee moom dina mucc ci boroom musóor ya nekk ca biir, dina mucc ci boroom musóor yi nga xam ni ñoo fa dugal góor ñi. Loolu nag moo baax, ndax fexe ba dugal fa ay góor ci sa comportement ci kaw àdduna, fexe ba dugal teg fitna ay góor, bàkkaar boo xam ni yow yaa ko provoqué ndax toppoon àdduna rek. Loolu lu mat a moytu la mbokk yi, lu mat a moytu la, waaw, lu mat a moytu. Te loolu mi ngi am, ndax boo gisee ñu naa harcèlement sexuel ni mu baree léegi, jigéen ñi génn seen yaram, ñu ne waaw, waaye nag nekkul ni jigéen bu génnee yaramam rek yow duutoo mën am maîtrise, kon ci góor ñi la. Loolu jigéen ñi jëkk génne seen yaram dem di jàngi di sarme sa professeur mbokk yi, loolu am na, am na de, te nit ñi yemuñu, yemuñu. Xam nga ne bu fekkee ne suñuy école amul loi, ndaw si bu ko neexee mu sol loo xam ne day jàngi waaye ween yaa ngi ci biti, bu ko neexee mu sol loo xam ni ngeen baal ma waaye ay poojam ñu ngi ci biti. Ah sëñ bi kooku foofu la mi ngi yàqoo ca nu ñu koy waxee ci mbànjaxaan ga. Dëgg Yàlla mbokki, waxtu yu jot na rek. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, aleykum wa rahmatullah, aleykum wa rahmatullah.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.